Jërëjëf ami internetu Bprod, ñi ngi am mbégte ak contentement comme ni ñu ko defee saa su ne, comme ni may tàmm di nuyoo rek, di ñaanal ñi nga xamante ne ñooy aji dawli yi, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Ñi nekk si hôpital yi, borom bi fëgg seen bopp ñu jóg, waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, borom bi may leen ñu am lu ñu indil seen njaboot. Tey nag ku xool fi ma ne xam ni génn naa xeet tey. Tey maa ngi si jour ñi, waaye ki ma seet si day doomi Grand Yoff, ki ma seet si day Baye Fall, te kenn la yaakaar mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Mun naa ko seede, muy Moussa Koné l'international. Ñun jooy ñu li nga xamante ni moo di professionnel. Kalaamu, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax sama waa ji, ñu ngi leen ziar di la jox sa wàccuwaay. Di jox sa wàccuwaay sa caméraman. Di nuyu sa site bi bu baax, di ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw.
Moussa, dal bi ci sëñ Modou Kara la wala Moussa buy wax da ngay xam ni taalibe mooy wax.
Waa, ci loolu la, ndax ci loolu lañ yaree. Waaw, ndeysaan, xam nga ñun moom ab taalibe yombul, moom la ñu bëgg doon, ndax ki ñu yaakaar la mu Cheikh Ahmadou Kara. Waaw, am na la nga xamante ne sax waruñu, mais ñun matuñu, ay doomu aadama lañ, ngërëmam rek la ñuy sàkku. Moo tax lépp lu ñu mën def pour am ngërëmam, moo xam fu ñu ko mën a jaarale, ndax moom da koy wax fu mu mën a jaar rek pour am ngërëmal Serigne Touba da koy jaar. Donc ñun fépp fu mu mën jaar pour am ngërëmal Cheikh Ahmadou Kara dañ fay jaar. Amaana looloo waral lii, du ñun nag, lépp moom la rek, lépp lu positif si ñun rek moom la, wax dëgg Yàlla, waaw.
Fi may tijjee rek tey, fi ñu nekk muy fi nga xamante ne miin na la terrain bi balaa ñu ko def stade, muy terrain bi nga miin, nga jóge Europe ñëw woo say xarit ak say àndandoo def comme ni nga daan def. Lii moom miis nañ ko si yow. Boo ñëwee da nga leen di woo ñëw ngeen jouer match kaf, jënd ay boissons fêté. Moussa, loolu muy def.
Waaw, ah, pour man loolu moo normal. Man pour man loolu moo normal. Xam nga tey Europe dafa xaw, dafa metti sax, xawul metti, dafa metti, dafa doy waar, mais ñu ngi sant Yàlla. Tey football 6 mois ñëw, Yàlla may la opportunité nga ñëw fekk fi say xarit, say am di jàmm. Pour man li gën a le minimum mooy nga partage ak ñoom temps bi nga am. Waaw, moo waral lii rek. Amaana sax bëggoon nañ mu gën a yaatu, mais pour gis ñenn ñi, Yàlla dogal lii moo organisé, moo tax ma gis la, moo tax ma gis ñeneen ak ñeneen. Am na ñoo xamante ne yàgg na gisuma leen.
Dëgg la.
Waaw, ci yi nga mën a profité pour gis leen. Ñu ciy sant bu baax, di sant ñëpp ñu fi teew tamit, di ñaan amaana beneen yoon mooy gën a yaatu, mooy gën a neex.
Ndeysaan, beneen yoon mooy gën a yaatu, mooy gën a neex. Kalaamu, dañuy gis ñenn si yi nga xamante ne mooy professionnels yi di dëgg di dëkk si seen gox, di duñ fa passé seen yenn vacances yi. Tey neexoon na Moussa dem fi nga xamante ne moo di Almadi, tëju fa ak ay xaritam, wala dem feneen ak feneen di fa def naka sudul noonu. Mais Moussa bu ñëwee rek day wane ni chaque jour day suufeel boppam, Baye Fall la, day organiser match.
Waa, ah, man dama gëm ku si nekk rek ak ni nga gëm ni noonu boo ko defee rek loolu moo baax ci yow, nga passé ko sa vacances. Loolu du kenn jugé kenn. Man li ma gëm loolu laa ne di def nii, mooy xool lépp loo mun pour profiter samay xarit, samay am di jàmm ak ñi nga xamante ne ñoom laa fa wandool, ma def ko. Ah, du ma blâmer kenn nag, mais man personnellement loolu laa décidé pour def, mooy ñëw di partager sama temps ak ñi nga xamante ne ñoom laa ko sekkal. Waaw, man loolu rek laa gis ni moo neex sama xol. Man ma koy def. Waaw, mais pour man ñii di ko def itam, pour man ñii di ko def itam, peut-être amaana seen xel toll foofu rek. Waaw, mais du gisuma ci dara lu négatif, ku si nekk rek li nga sentir.
Moussa, dama gis beneen geste bu doy waar. Ma fekk fi Entente Sportif, nga doon jouer ak ñoom match amical. Def teranga buggoo sax ku ko tudd. Yaa ngi def teranga. Man damay wax ku dee ak sa bàmmeel, musuma lekk 100 francs ci yow, mais waxal nit ki ci mbaaxam, yàqul dara ci sa mbaax. Nga def teranga, yëkkati jox ko li nga xamante ne mooy waa Entente yooyu.
Waaw, loolu moo normal, ndax ñi fi nekk di football ñoo footballandoo. Yàlla ma peut-être man la wërsëgalugum, man ak Formose ñu nekk Grand Yoff, Yàlla suturaal ñu. Mais ma gëm ni comme ñun la Yàlla jiital fu mu toll nii, dañuy pousse ñi nga xamante ne ñoom tamit pour ñu ñëw, ndax ñaanuma Yàlla comme ni ma ko waxee, ñëw fii à chaque fois que rek di leen may loo xamante ne di yëkkati di leen defal loo xamante ne pour pousse leen. Yàlla naa ëllëg tamit ñoom ñu mënal seen bopp. Waaw, man loolu laa gëm. Donc li ma def nii pour man du dara, lu normal la rek. Waaw, parce que nit ki nee nañ boo defee li nga war a def rek def nga ko. Ba war li nga war a def tamit, buñ la ci meree tamit kenn war la cee mere, mais da xam li nga war a def, def ko moo gën ñu ngay xaar ñu la koy wax. Waaw, man nag loolu laa gëm. Man nag bugguma di xaar ñi may wax defal lii. Waaw, li ma yéene la bu yàgg, mais amaana tey la ko suñu borom tudd, ndax man bugguma di wax wala di promettre nit dara, ndax Yàlla rek a mën. Ku Yàlla dimbali moo am. Waaw, ku Yàlla dimbali képp moo am.
Xam nga li tax ñëw ma jaar si li nga xamante ni mooy sa jaar-jaar fi nga jaar Dakar Sacré-Cœur, yaakaar yooyu noonu, su ma ko defee sax damay cuune, mais li nga def moo jar di wane.
Nit ki buñ koy sagal, dañ koy sagal ci bi muy dund. Mais jamono jii ñu nekk Sénégal, dañuy bàyyi ba nit ki génn àdduna ñu di ko waxal ay baaxam. Te lii man Doudou maa koy génnee.
Waa ah, mooy ni ma la ko waxee rek, gis nga doomu aadama ku su nekk rek ak ñu la suñu borom bindee. Waaw, te dañoo toll si jamono boo xamante ne dafa doy waar. Waaw, ñu toll nag si jamono boo xamante ne saytu ak moytu moo war doomu aadama yëpp. Waaw, ndax fii dara du fi dara, loo seen bopp bi rek genn gi romb na la. Nañ ciy bàyyi xel. Waaw, football, man football dama gëm ni temps la rek bu ma ci Yàlla suturaal, mais dafay passé. Donc nañu bàyyi xel bu passé naka la ñuy def ak ñi nga xam ne ñoo fi ne. Waaw, moo tax moo waral geste yi, moo waral su ma ñëwee dugg seen biir, parce que dara jaar tey mënu ma la jaay du dara, mënu ma la jaay dara mu saf la, ndax lépp fi lañ ko defal. Ah, la laa la mën a jaay mu saf la. Su ma la yëkkatee tey 10 000 may la.
Da nga oyof.
Su ma yëkkatee tey 10 000 may la, 10 000 yooyu lan la mën a jëriñ? Mun la jëriñ dara. Munoo liggéey lu la Yàlla defal loo xamante ne ni tey jii nii mënoo ko amal sa bopp. Ah, pour man geste la rek, loolu moo am solo, loolu rek moo am solo, le reste ay détail la.
Waaw. Franc, kii du ma ko téye lu bari, waxtaan wi neex na, waaye fi may ñëwee rek niim sax lay ñëwee. Niim nga jóge niim, niim metti woon, nga nekk seen buteur, ñu wàcc, problème yi bari, nga dem beneen dëkk, lépp fii la ñu fekk. Yooyu Moussa naka la ko doon dundee?
Waaw, métti woon na nag. Xam nga, nga jóge Ligue 1 am ay offre yoo xamante ne peut-être mën na la ubbil say porte pour nga dem yeneen club ñu téye la. Waaw, mais xam nga tey boo nekkee tey si contrat moom moo sa bopp. Waaw, bëggoon naa dem, mais président bi nga xamante ne moo ma waroon permettre ma dem dafa bañ, dafa bëggoon ma toog. Looloo waral téye, mais sant Yàlla, àdduna moom moo demee noonu, football dafa xaw a doy waar. Waaw, mais nekk ci li nga war a nekk mooy sérieux, nekk di entraîner moo ëpp solo. Waaw, dëgg la, amoon nañu opportunité yu bëri yoo xamante ne amaana tey mënoon nañ sori, mais dañ koy sant Yàlla. Amaana tey mën nañu fa dem si club yooyu ñu soxla woon sax, ndogal fekk ñu ci. Mais Yàlla nii la ko bëggee, dañuy sant, ñu ngi ci li ñu war a nekk, ñu ngi entraîner, ñu ngi ci club bu baax, am nañ contrat. Donc ñu ngi suivre suñu carrière professionnelle, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm bu baax a baax.
Foo nekk, Lask nga nekk?
Waaw, maa ngi Lask, maa ngi Autriche, première division. Donc sant Yàlla, maa ngi woon nag en prêt Slovaquie.
Slovaquie.
Waaw, pour am temps de jeu. Mais damay retourner foofu noonu, damay retourner foofu année bii nii. Waaw, damay retourner foofu.
Autriche fee fi nga jógee, ñaata bii nga fa am?
Ñetti, cinq bi laa fa am.
Cinq bi.
Waaw, cinq bi laa fa am. Deux passes décisives.
C'est fort.
Waaw, xeeb nañ ko nag ci yi nga xamante ne moom lañu Yàlla wërsëgale muy talent bi.
Kon Lask da nga fa amul woon temps de jeu wala nu mu?
Lask dama fa amul woon temps de jeu ak coach bi ni ma bëggoon jouer loo ak sama profil par rapport ak man. Arrangé wu ma, du arrangé équipe bi itam. Te peut-être su ma ko joué, peut-être li nga xamante ne moom laa wane dëgg du ma ko wane. Looloo waral sama dem. Mais sant Yàlla bu baax a baax, ndax li ñu fa uti woon am nañ ko. Waaw, li ñu fa uti woon am nañ ko, ñu ngi sant Yàlla bu baax ba ñuy delluwaat suñu club, di ñaan Yàlla suturaal ñu saison bi di ñëw rek. Waaw, incha Allah.
Kalaamu génne li nga xamante ne mooy U20. Ba tey Aliou Cissé woo ko ci li nga xamante ne mooy sélection A bu mag bi. Est-ce que Kalaamu jot na yenn vocal yi wala yenn appel yi pour li nga xamante ne mooy équipe nationale A bi?
Non, jotaguma appel. Maa ngi ci li ma war a nekk. Xam nga équipe nationale A dañuy wax rek dëgg la tamit de, mais ñi fa nekk itam dañoo mérité seen place. Waaw, donc ñun ñooy liggéey li tax ñu mën fa dem rek. Waaw, te ñu ngi ci liggéey boobu rek, incha Allah bu jotee rek dinañ dem, ndax coach bi xam nañu bu baax, ndax moo nekkoon suñu entraîneur U23.
U23.
Donc xam nañu bu baax a baax a baax a baax, xam na suñuy qualité, xam na lu ñu mën. Donc amaana dama gëm ne bu jotee, bu ñu soxlawee rek dinañ répondre président, incha Allah.
Kon bu jotee rek yomb.
Waaw, jeex na tàkk, kuli selin ajal, chaque chose à son temps.
Waaw. Nee naa leen du jour imam la si biir imam yi. Yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy bàyyi xel, nee naa leen oyof teefa ma tax sax ñu mën a ko jël tey. Bu ko neexoon mooy li ma wax, feneen lay feetee ji li nga xamante ni moo di vacance am. Kalaamu, waxtu bi xoj nañu, mais Francky, deuxième chose bi mu gën a bëgg ci àddunaam mooy làmb. Day seetaan Buur Géwal ak ñoom Fadam ak Duudu. Nee na ma xoolal fi ma toog laay toog sama salle di leen seetaan. Kalaamu, làmb lu la boole ak moom?
Lamb bëgg ko, man bëri naa de, bëri naa ba pot fii si koñ bi de. Bëgg ko rek, bëgg ko rek, damay suivre lamb. Lamb mooy sama deuxième sport boo xamante ne moom laa bëgg, dama koy suivre actualité yëpp. Rawatina yéen seen site bi, dama koy suivre bu baax. Bépp bu ma gisee seen site bi dugal rek, bu ma notification bu sonné rek ma bëgg seetaan. Waaw, yaag buur, yaag buur moom da ngeen may rey, surtout buur. Waaw, loolu dafa neex. Xam nga la gën a neex mooy toog ci télé di gis ni i ba ma gisee ba ne i kii Doudou la, loolu laa njëkk wax. Waaw, dafa neex daal, maanaam ngay gis ñi nga xamante ne ñoom nga passé le temps, ñoom nga fawandool, nga gis ñu am ci luñ jàpp. Waaw, da nga leen di yéene loolu. Man boog personnellement dama leen di yéene loolu, moo tax su ma leen gisee damay kontaan. Dama ko gis rek ci saa si dama kii nii, dama abonné seen site, notification bu sonné rek ma seetaan. Waaw, donc nag ah, lamb moom yaakaar naa mooy sport ñëpp.
Ah, donc sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñun dool ñu ngi fii pour Grand Yoff lañ fi nekkal. Waaw, Grand Yoff, ñu ngi ñaan Yàlla nag suturaal ñu, dimbali ñu ba li ñuy am yéene bu ñu am ci Grand Yoff rek ñu mottali ko, man ak samay morom ak Formose ak ñoom Tata, ñun ñëpp. Waaw, ndax ñoom la Yàlla, ñun la Yàlla jiitalagum, te gëm nit ñi itam am na ñeneen ñoo xamante ne nañ fi génn, incha Allah, am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Francky, ñu bàyyi ko mu tàggoo rek, waxtu wi ñu mayoon xoj nañu, te gis nga li nga xamante ne mooy mbooloo bi koy xaar, ñëpp da leen bëgg recevoir ci li nga xamante ne mooy am-amam ak mën-mënam. Ñenn ñi li nga xamante ne mooy loisir da leen koy jox. Li may wax nii lu ma leer la man, ndax mooy li ma wax léegi, sama taraayu bàmmeel rek laay waxee, du ma waxee sama naf su bakkan. Nit ñi ñu ngi lay xaar kalaamu, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, maa ngi nuyuwaat ñëpp rek, di nuyu waa zone 7B, ndax su ma nuyoo waa zone 7B rek nuyu naa ñëpp. Donc di jaajëfal ñëpp itam, di jaajëfal ñi fi nekk. Am na ñoo xam tey man wanuma kenn li tax tey mu bàyyi yitteem ñëw toog fii nii di xaar benn Moussa Koné, defal ma ko kenn, wax dëgg Yàlla. Donc nag dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla def jàmm ci dëkk bi, di ñaan Yàlla def jàmm Grand Yoff ak fépp rek fu waay nekk, Yàlla defal la jàmm. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Di nuyu sa waaja Cheikh Ahmadou Kara.
Waaw, moom nuyoo bi daanaka ñun bu ñu nuyoo rek, bu ñu waxee sax tey bu ñu toogee fii nga ñuy jël rek moo ma tax.
Man yar googoo tax ma naw la, man gaaw maa naw nit.
Waaw, moom moo ko def ci ñun, wallaahi lépp loo gis lu positif si moom rek mooma.
Dama lay bàyyi xel ci say kàddu.
Dëgg la, lépp loo gis lu positif si ñun rek moom la, wallaahi amuñu fayam, waaw.
Keroog recevoir na ki nga xamante ni moo di Buur Géwal ak Alaaji Fadam Tou, jox leen ay lu garaaw.
Waaw, teraanga.
Teraanga moom loolu même loolu la leen yare.
Teraanga si moom la fekk baax, dafa baax ba xotti baax ba romb baax di dem.
Francesco tëjal, loolu la ñu indi lool. Non.
Maa ngi filmé.